Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ah mbokk yi, ma ñëwaat nag ak ki nga xamante ne bii kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ci wàllum xam-xam, muy Keita. Keita nag def ay révélation yu doy waar ci li nga xamante ni bii moom moo di ci Coupe du monde bi. Ñu gis ko lépp li nga xamante ni bii waxoon nañu ko moom Keita. Dañuy ñëwaat nag ci Coupe du monde bi balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni bii tey moom moo di wàllum xam-xam. Keita, ñu gis ne Sénégal perte na premier match am équipe nationale. Nga am ay révélation yu doy waar doy waar yu nga xamante ne bii waxoon nga ko ci équipe nationale bi, ñu teg ci suñu bët. Ñëwoon nga ma junior, ma la nga ne ma sarax yii su ma ko defee fii équipe nationale dina gañ, waaye su ma ko deful fii, ma ne la ah, nga ne ma dinañ dóor équipe nationale, nga ne ma lu mu bon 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 dina encaissé ñett. Ñu gis ne Sénégal encaissé na trois, dugal na benn. Keita, noo gisee Coupe du monde bi ak avenir u Sénégal fii ci Coupe du monde bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Junior, man niw ko askan yëpp, askan Sénégal yëpp, ak joueur Sénégal yëpp, ak dëkk Sénégal yëpp, ku sant ku tur sant ñëw na ko bu baax, moo wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu. Bala ma dugg ci waxtaan ba pare. Junior, affaire bi problème mooy lan? Adduna confiance la. Man sénégalais la. Man sénégalais la, Junior, man sénégalais la. Affaire bu baax Sénégal. Man yéeme na Sénégal, commencé naa ci bëri. Affaire Sénégal, kenn waxuma dara, laajuma million, laajuma milliard.
Ci match bi passé nii.
Ci match bi passé bi maa la teg ma gis ko. Mbappé, Dembélé ak Michael Olise.
Olise.
Ku nekk day dugg un bi un bi mooy 3-0. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Ma gis ko loolu. Junior, ma laaj ko sarak bu ndaw.
Sarax bu ndaw nga laajoon ci match Sénégal.
Sarax bu ndaw si defaral loolu mun na blessé du am.
Keita, benn bëy bu ñuul kese nga laajoon comme sarax.
Bu ñuul la laaj ko sarax.
Mënuñu la koo jox.
Maa la wax, béy bu ñuul pour Mbappé la.
Bëy bu ñuul bi pour Mbappé la woon.
Pour Mbappé la, pour Mbappé la gis.
Mais man wax nga ma ne ma Mbappé laa bëgg téye ci bëy bu ñuul.
Baar ci salatul fatiha.
Mais
su ma téye Mbappé, match yëpp day faussé. Mbappé mooy milieu terrain. Mooy ay mun na dafa dak daw. Aka munu daw. Bon, su ma téye loolu, match yëpp ay Dembélé, ay Michael nii mu Mbappé mooy locomotive.
Keita, ñu jëm ci suñu match contre Norvège. Ñu am kenn ku ñu jaaxal muy Alan. Ndax Keita mën nga ñëw téel Alan ci bëy bu ñuul boobu noonu nga wax?
Maa la wax loolu encore na Alen ma expliqué loolu bu baax kii Junior. Alen nag mu béy bu ñuul mun na téye Alen. Xam nga Alen la la.
Ah, Alan bëy bu ñuul mënu ko téye?
Non.
Déedéet, lan moo mën a téye Alan?
Béy mu bu téye Alen.
Lan moo koy téye?
Xam nga Alen la la. Alen pune la, pune.
Ah, pune la.
Pune tubaab.
Dëgg la.
Ay de.
Pune tubaab la Alan.
Pune tubaab la.
Lan moo mën a téye Alan?
Moo wax askan lépp si man en tout cas dama bëgg Sénégal nga avancé.
Waaw, da nga bëgg Sénégal gagné.
Dama bëgg Sénégal nga gagné. Su doon nga dem deux match deux day toog.
Dëgg la, bu ñu dooraatee dañuy toog.
Si door naate na day toog.
Dëgg la.
En tout cas si askan déggul pour su dégg naa ma.
Waaw.
Si déggul ma.
Bu la askan bi déggee.
Baax na, si déggul ma. Sénégal day toog, mais si dégg naa ma, Sénégal day avancé.
Bu la askan wi déggee, Sénégal dina Dëgg la.
Salatul Fatiha. Si dégg naa ma, Sénégal day dem. Yaa ngi de, Sénégal day dem. Mais si déggul ma, Sénégal day toog léegi.
Lan mooy solution bi ba Sénégal?
Alan.
Alan.
Alan dina toog Sénégal. Alan. Alan dina toog Sénégal.
Alan dina.
Dina defal ko dina dóor, dina defal ko Sénégal day toog.
Moom mooy tax Sénégal toog.
Maa la wax.
Keita, luy solution bi?
Solution bu su utal askan bi di bool na nga utal ko nag bu weex.
Ñu wut nag bu weex.
Nag bu weex tal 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 tal. Nag bu weex bu si utal nag bu weex tal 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 tal. Après nga ñëw defe ko ñaan. Ñu jox ko ku amul dara, baadoo la du man de. Waxuma nga jox man de. Waxuma nga jox ma ma lekk de.
Dégg
Nga ñëw nu ñaan ko, dama utal ko baadoo la, mu ngi ci koñ bi, munu ko dégg, munu ko lagg nit doole ñu doole. Après ku nekk 100 bi nga teg ay 3000 3000. Ku nekk si 100 000 ou bien 5000 5000.
Nga jox ko loolu.
Pour Sénégal gagner.
Maa la wax Sénégal.
Foofu ñu jënd nag bu weex.
Voilà, waaw.
Jox ko ay baadoola.
Nga tak, nga rey ko, nga sarax, nga jox ko baadoola
Nga jox ko baadoola yi.
Ku amul dara, ku amul lekk. Dafa bëri fii ci tali, ku nekk ci tali, ku nekk ci wër pharmacie, ku nekk foofu ci jox na ko loolu ak nga tekk 5000 5000, 3000 3000 ci kaw.
3000 3000 ci nag yi.
Pour nga Day toog nga lekk. Barke si dem na Sénégal day dem léegi nii.
Buñ ko defee, Sénégal déclenché wu.
Barke Yàlla day déclenché, mais tant que defal loolu day toog.
Jox ñu seen numéro téléphone, Keita.
Ma jël sama numéro 77 439 36 39. 77 439 36 39, 77 955 18 96, 77 996 18 96. Ci dégg na ma nga wax ci dégguma. Amul benn sëriñ su ci génne ko sarax boobu, Sénégal day toog.
Bu ñu génnewul sarax boobu, Sénégal day toog.
Barki Yàlla, Sénégal day toog.
Keita, loo ma waxoon ci Coupe d'Afrique bi, gis naa ko.
Maa la wax ci yow.
Soo ma waxaatee lii, dama koy gëm.
Maa la wax, xam nga wax na musiba parce que bugguma supporter day am xol bu tàng. Parce que yëpp mi concentré ndam Sénégal. Après ngay wax défaite. Dafa ñaaw pour wax quoi.
Dëgg la.
Ma couvrir, ma def ko musiba day ñëw. Moo ko musiba.
Waxoon nga ma, nga ne ma musiba day ñëw ci match France.
Musiba day ñëw ci match France.
Yow nga déema nga ne ma Sénégal dina encaissé trois bu ñu deful sarax bi.
Ma wax ko trois Ma wax ko trois joueurs.
Encaissé na trois buts.
Ku nekk de, mais Yàlla dafa ne ko benn Mbappé, ma defa loolu. Sinon ma defa ko trois joueurs, trois buts.
Dëgg la.
Mais
Kon Sénégal pour mu génn ci match bi nga xamante ni bii moom ak Norvège.
Norvège bi.
Faw ñu jënd nag bu Bu weex.
bu weex. Nga ñaanal, nga rey ko.
Ñu rey ko,
nga jox ko baadoo la.
Ñu jox ko baadoole yi nga xamante ne amuñu dara.
Voilà, nga teg 5000 5000 ci kaw sàmb.
Nga jox ko néew di doole.
Waa ci Yàlla.
Sénégal day am ndam.
Ci defal na ko day am ndam.
Keita, joxaat ma numéro téléphone bi.
Sama numéro 77 439 36 39. 77 439 36 39. Deuxième numéro bi 77 955 18 96. 77 955 18 96. Si Sénégal defal na lu nga woote sama bi nga wax, xam nga match ni aldina yëpp woo na ma. Ma ne waa defal ko pour que day gagné de, man ah si dégg na ma. Béy bu ñuul mooy lan fédération?
Béy bu ñuul du dara.
Béy bu ñuul mooy lan ci fédération? Du dara. Benn français mooy woo ma, barki Yàlla, nga envoyé ma 30 000. Woo ma, nga envoyé ma 30 000, 30 000 du am béy bu ñuul. Maa ngi wax askan faalew ma, kenn déglu ma. Kenn waxul ma, mais mi ngi déglu beneen sëriñ yi. Day wax Sénégal dina am ndam, non.
Yow béy bu ñuul kese nga laajoon pour Sénégal am ndam.
Contre Sénégal, contre
Contre France, benn béy bu ñuul.
Barki Salatul Fatiha, pour benn joueur kese. Su ma jaxase joueur boobu, match yëpp day yàqu, parce que kooku la defal ko tactile. Kooku si defal na ko France day nakari, soit day jeex match nul ou bien Sénégal day dugg 1-0 comme Coupe du monde fële. Mais kenn faalu ma, kenn wax ma dara, kenn xoolal ma sax. Nit mi ngi woo ma rek, waa Sénégal dina gagné. Awa déedéet, génn di sarax. Wax na, wax na bu sonn. Junior, voilà les conséquences. Mais cette fois-ci, c'est mon dernier avertissement. Duma wax encore dara. Barki Salatul Fatiha, duma wax encore jouer Sénégal encore. Si defar na baax na, si ma ko salam salam lafia.
Sénégal toog.
Sénégal day toog.
La ilaha illallah. Jërëjëf Keita.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.